National la tribune yéen a kaay ni balaa ngay xam ne ñi ñaa ngi xuntu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Doxantul ba sa Matam,
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
demal sa Touba, demal sa Bakel.
Mm.
Yéen dundu gu cher ngeen di wax, waaye ñii ci boppam dañoo dundut,
Waaw. Ndeysaan.
Mm.
ndax ñu ngi ci ndox mi.
Mhm.
Dundug warayaan wala dundug jën wala dundug crocodile yi nga xam ne ñoo nekk ci ndox yi, daanaka lii la ñuy dund.
Waaw waay.
Nee nañ gox yi boo sa dem
Waaw waay.
ndox maa fay dicté ay loi mbënd mi.
Oui.
Mhm.
Soo ko weddee demal sa bassin bu Daaru Raxmaan bi nga xam ne kenn mënu dugg koo defar ndax ndox maa nga fa taga tembe.
Wallaay ndeysaan.
Mais Daaru Rahman Wakhinane la.
Waaw, bu wax naan bii banlieue bu géej waay kër ñaan
Wakhinane Guédiawaye, oui. Wala
Eh, li
bii man bu Tuubaa
ban bassin?
Touba la de, li Touba la.
la de, bu Tuubaa la.
Non, dafa
Kon yéen da ngeen am seen
Li du fii de.
waaw.
wàll.
Non, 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 mais dañoo ne à Touba mag kii
Yow gisoo.
Waa ñetti ñi la
Matam ak trois
Tudduñu
Tuubaa, Matam, Bakel,
fois
fi, tudduñu Dakar de. Touba la.
ñetti doomi penn daara yi.
à Daaru Rahman.
Daaru Rahman bu Touba la.
Mais Touba man ma defoon ne bassin mag Kër Ñang la ak kii.
Kër ñang ah bii de bassin bu Daaru Raxmaan la.
Ngële mu ko xaw ma kii.
Ba léegi nii daanaka mënul fonctionner ndax ndox ma.
Ah oui, am na bassin bu fa yàqu woon de Touba.
Am waaw. Ah, boobu
Waaw, am na fa.
Waaw, kon boobu la.
la kon boobu la kon moom la.
Man daal ka defoon vidéo yii naan ma kii yaa ngi nii, maa daan fay xale yi ñu koy sëkk, ba léegi mi ngi dox soxlam. Kooku mi ngi dox soxlam ba léegi.
Kana?
Ah, moo def vidéo naan ah kii yaa ngi nii de, maa égout yii maa daan jox xale yi ñu koy sëkk ba mu fees di créer inondation.
Waaw. Oui.
Déedéet.
Waaw, c'est vrai, oui, si.
Def na vidéo baa ngi circulé.
Ana kooku?
Oui, si.
Kanamam feeñ na?
Waa
Feeñut.
Waaw, bien sûr.
mu koy bàkkoo nga naan kanamam feeñ, mi ngi circulé.
Te teewuñ ko. Ah, nañu wax ci kooku.
Dinañ wax nag kooku war nañ ko lijjanti nag.
Oui.
Dëgg Yàlla.
Madame la ministre, ah Yacine, lijjantil ñu kooku.
Wala
Nañ ci xultu, nañ ci xultu nii.
waaw, mi ngi noonu, waaw.
Ne nañ wax la xuntu boole ko ci xuntu yi.
Mhm.
Tey opération xuntu la.
Mhm.
Waaw.
Nga dem fee nga xam ne Matam Bakel ñu ngay xuntu ñoom it. Ndax gox yooyee ndoxum dex ba wax fa dëgg neex Yàlla nangu na kër ya daanaka.
C'est grave.
Tribune yéene kaay ne ay abri provisoire yi ñu leen defal, maanaam yooyu tant yee xeet yooyu nga xam ne fa lañ leen tuxal en attendant, daanaka amul daraay condition. Dund gu dee gën la ñuy dund fu mu nekk.
Waaw, mais waaw, bu ñu fàttali école léegi mu ubbi de pour abri provisoire
Dund gu war a yaan école
Waaw, c'est ça.
yooyu nañ ko bàyyi xel, ministre de l'éducation.
bi na ba noppi.
Ak école yu nekk sous les eaux aussi.
Oui, c'est ça.
Te li ci gën a doy waar mooy li cellu mag di wax kalekaat zéro solution. Dañoo tële ci kanamu ndox mi. Les gouvernants dans l'incapacité de trouver des solutions aux inondations, lii la ñuy dund.
Hmm.
Tribune yéenekaay moo ko wax de. Laata may ñëw ci tribune yéenekaay di sa des, parce que tribune yéenekaay li mu ñëw dafa bari. Le Dakar waa ne bàyyi rek ma jël sama wàll man, ndax fii réew mi boo waxee ci mbënn mi il faut ngeen wax ci situation bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund, muy dund gu cher bi. Nguurug solution gi nga xam ne ñoom ñoo ñu dikkoon wax na ñoo yor solution bi, daanaka bi ñu dikkee ba léegi ndam demul ndam dikkut. Mi ngi nii yokkute la ñu nemmeeku de 2,2 % ci njëg la ñuy dundee. Les ménages donc à bout de souffle, yegg nañ ci dëj dëpp.
Du say kàddu, waa Dakar waa ñoo ko wax.
Waa Dakar ne nañ wax fa dëgg neex Yàlla yokkute denrée alimentaire gii jaarale ko ci boisson non alcoolisée bi yokk na ci 3,8 %.
Ah bon?
Wàllum logement dëkkuwaay, ndox mi, courant bi, combustible bi yokk na ba 1,3 %. Le Dakar waa ne kon les coûts des transports dem beex dikk bi yokk na ba si 1,7 %. Les services de santé feebar faju daanaka wax fa dëgg neex Yàlla yokk na ba 1,8 %. Lii la ñuy dund, dund gu cher gi, dund gu metti gii de yéen a ko doon waxtaane sànq. Walf Quotidien nee na laaj ko secteur BTP bi. Walf nee na laaj ko secteur BTP bi fi ñu toll nii tiit la ñu def. Wàllum tabax mi ñoo gën a dee ñëpp.
Ñoom it xultu nañoo ba sonn rek.
Ñoom opération xunt gi moom dañoo xuntoo xunt ba gàddu seeni peel ñi seeni truette toog si taatu pont bee di xaar chantier continuer di xunt.
Di xultu.
Ba léegi zéro solution mi ngi nii. Secteur BTP bi daanaka dee na.
C'est bien dommage. Hmm.
Manœuvre yi, maçon yeex ñu mujj manti doon ña nga chômage, ñi ci mën a jël gaal gi jël gaal gi. La ko waral moo di absence d'investissement. Walf Quotidien ne lii la ñuy dund. Yéen kaay bi ne Le Quotidien ne nii wax fa dëgg neex Yàlla preuve la police bëgg, seede la police bëgg.
Maa fekkee.
L'enquête yéene kaay ne preuve du lenn lu dul doxantul ba CDE, kër gu amoon doole.
Oui.
Secteur BTP bokkoon ñu si mën, waaye tey ji kër ga daanaka nërmeelu na, mi ngi ci safax witta.
Oui.
Nguur gi nee na yoroon na leen 19 milliards yoo xam ne ni impayé. 19 milliards kuñ ko yoreel kay mën a too dem.
Mais bor bi 300 milliards la toll BTP sa way.
BTP 300 milliards
BTP secteur
300 milliards.
waa en tout, waa
Mais
Non, ay bor laa la wax.
300 milliards.
ouais, ay bor, oui.
Mais bo chantier yu ñu arrêté nag 300 milliards la toll tamit.
Oui. Waaw, oui. Oui, c'est vrai.
mi ngi nii
Muy 600 milliards yoo xamante ne nii secteur BTP bi tey bi nekk ci jafe-jafe, loolu mooy problème.
Waaw, mais 600 milliards, waaw. Voilà, c'est ça. Voilà.
moom la ñuy dund.
Waaw, gabu 600 milliards la.
Mi ngi nii. Waaye ñoom waa CDE rek ñoom 19 milliards la ñu xayma.
Oui.
Ay chantier yu taxaw. Commande moom daanaka déggatoo ko.
Mame Mbaye, boole ci 300 milliards yi ñuy wax bor bi 10 entreprises kese la de.
Vide.
Bokkut ak ñu ndaw ndawaan ñi nekk ci kii xam nga.
Ah, 10 kese
Yéeyée.
yi ñi liggéeykat yi nag fu mu nekk ni am na si ñoo xam ne wax fa dëgg juróomi weer ñu ngi ni arriéré. Ma nekk arriéré yi fépp la.
Hymne national, yàlla ci Yàlla musal. Yow na waat de wallaahi ah ubbi teb école bii. Jour de vérité pour Farba Ngom. Yéene kaay bi daal dina siy dikk. Demande de liberté provisoire pour raison médicale. Tribune yéene kaay sax daal dina ciy ñëw. Ana Tribune? Tribune foo féete? Tribune foo féete? Tribune a ngi nii ne yéene kaay groupe des médias. Yéene kaay groupe des médias daal dina siy dikk ak kii nga xam ne mooy Cheikh Oumar Bachir Tall sa Louga, kilifa la, mu ngay dànxaafu nguuru Diomaye ak Sonko, naan leen ay bés bu faatoo, ay bés bu faatoo ci kaso bi.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Yéen Farba mii, bés bu faatoo ci kaso bi, bie boo ngeen xam ne les conséquences seront énormes. Lii doo leen xamante boobaa foo leen koy waxee.
Et inestimable.
Nee na Farba bi bu faatoo ci kaso bi, foo leen loo leen di wax waa Sénégal?
Waa koñ ba.
Waa koñ ba. Médecins yi wax nañu génn ceel. Professeur Amsatou Sow Sidibé wax génn ceel. Moom Cheikh Oumar mii daal dinay wax génn ceel. Cheikh Oumar Bachir Tall ne leen Sénégal gi nag, sunu gaal gi, Léopold Sédar Senghor dikk na fi joow dem ba fi. Abdou Diouf dikk ñëw jël joow gi, joow dem ba fi. Kii nga xam ne mooy maam Abdoulaye Wade Fara Wade Ndiak daal di ñëw jël joow gi, joow dem ba fi. Barki démb boo Njaay président Macky Sall dikk jël joow gi, joow dem ba fi, te lépp ci stabilité lañ fi bàyyi.
Waay waay.
Waaw, pourquoi yéen nag ngeen war a mën a jël gaal gi, toog rek naan gaal gi dafa bënnee fu ne, gaal gi war a suux pour lan?
Oui.
Nee na lii wax fa dëgg neex Yàlla, jéem leen cee génne te xam ne nag du solution. Cheikh Omar Bachir Tall mooy wax, nee na génne leen ci li ngeen ne te xam ne kii nga xam ne moom mooy Waaw.
Doomu Thierno Bachir la moom.
Sa Louga, waaw, sa Louga.
Bu Louga.
Nee na ay bés bu faatoo. Professeur Amsatou Sow Sidibé ne man de lii laa wax, lii laa wax, ñu may reeteet ci mbedd mi. Ana professeur? Nee na lii laa wax, ñu jël samay wax joo xam ne ni daanaka confidentiel, ñu jël ko sànni ko ca mbedd ma. Ana Point Actu? Daan na ciy dikk. Nee na li ñii nga xam ne nag ñoo def loolu, bee boo ñoo xam ne yoon mën na leen topp. Professeur Amsatou Sidibé dellu ci ginnaaw benn yoon. Nee na kat moo am intérêt fuité sama lettre bii.
Ah, ki am intérêt.
Ah mais loolu du guléet ci réew mi.
Waaw, nga dëgg.
Dëgg Yàlla.
Ca jamonoy Macky Sall dañ doon fuité comme tukk su bënn saañ ba réer.
Dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla.
Te barki
Te ba pare tamit boo waxee loo xam ne te ne nii waroo ci waroon nga ko wax bu yàgg, wala nga war a mën a dénoncer yenn yi bu yàgg, loolu mooy indi boo tegee acte bii nii mu jaaxal ñi.
C'est ça. Loolu la.
Mais ñoom, mais moom nee na ñu ngi si doon def ay jéego, mais lépp ci suuf. Professeur wax na ko de.
Waa léegi Waa léegi du yem ci loolu, moom daf ñuy dimbali mu publier yeneen yoo xam ne bind nañ ko.
ci suuf lañ doon def.
Te nga xam Waaw, déedéet, nee na wax nañu yeneen ci suuf.
Moom mu génne yosam moom. Waaw, nee daan nañ def ci suuf nag.
Waa léegi moom dañuy génneel yeneen yoo xam ne def nañ ko suuf comme benn fuite na kay.
Sous-marin.
Ñu ko ciy reeteet léegi na wane ne moom ñoom yàggoon nañ nekk ci dénoncer yenn
Na ñaaw, na ñaaw fu mu nekk bu ñu tolloo si ñaaw na ñaaw. Comme te ñaaw na ba ñu génnee bii, waaye professeur na ñaaw na génnee si des yëpp, Sénégalais yi xamal na ñaaw rek, wax bu dëgg neex.
Bu leen neexee sax ngeen laay wante.
Laay xoolal, waa ji mën na laay bi sampal laay te professeur mi xam naa bu sampee laay kee boo laaj ko Pape Djibril Fall coowam pare naa du moom la woon.
Moom loolu, waaw, moom loolu bàjjen, waaw.
Sonko moom xam naa professeur bu ko sampalee.
Waaw.
Ñoom ñu samp noonu réew mi dana neex.
Ma koy nuyu nag, sama professeur la woon en droit civil.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Réew mi fii la tollu de. Tribune yéen a kaay ne bul dem ak Thierno mag du ay nelaw. Thierno Diop mi toog.
Waaw.
Te neen du ko mës a doon.
Waaw.
Nee na yéen nguurug solution gii.
Waaw.
Bi ngeen dikkee.
Waaw.
Ngeen fi doon wax naan.
Souveraineté.
Anamu souveraineté.
Waaw.
Souveraineté nationale.
Waaw.
Yéen a fi dikk naan nag wax fa dëgg neex Yàlla dootuñu bootu ci kenn.
Oui.
Yéen a fi dikk naan le Sénégal au Sénégal.
Oui.
Waaye dama ne dina ci baax ngeen di yóbbu seen bopp vaar.
Oui.
Di xool seen i kàddu yu démb.
Oui.
Ndax xibaar bii dañu farum ndéy loolu ngay wax.
Waaw.
Xibaar bii.
Waaw.
Muy daanaka suñu mbay mi daal la ñu jébal Gambie.
Gambie, waaw, daanaka.
Loolu day na waa.
Waaw, bien sûr, waaw, parce que un homme d'affaires benn gambien, benn privé gambien buy wut ay fonds yoo xam ne Émirats arabes la. Moom lañ ne dafay ñëw dugal fi ay 300 millions de dollars. Mais xam nga la mooy problème bi, Mambay, fii?
La mooy problème bi?
Dañ ne ay affaire ay panneaux solaires ak yooyu la ñu installé pour énergie renouvelable. Léegi dafa am loo xam ne nii mooy fonds vert yi, boo ko xoolee ay financement ci wàllu boobu noonu. Léegi ñoom looy gën a def effort ci ay énergie renouvelable, xam ne dañ lay kii quoi, dañuy yokk sa crédit ci fonds vert yooyu, Mambay.
Waaw.
Léegi li ñuy ragal mooy est-ce que dividende yi du ñëw ñoom ñoo koy capté, Émirat, waa Émirat arabe wala Gambie. Foofu loolu problème bi nekk, Mambay.
Loolu il faut ñu
Léegi nag, léegi loolu il faut ñu leeral ñu ko. Contrat bi, ñu leeral ñu contrat bi.
Loolu Thierno il faut mu leeral.
Il faut ñu leeral ñu contrat bi.
Waaw, après mu leeral la ko fii boo leen noppee, incha Allah.
Naan Alioune Tine fëgg na ci table bi. Nee leen pourquoi paquetage ci kaso yi, tàngaay bi ñuy paquetage nit ñi comme ay sardine. Nee na boo demee ci kaso yi da lay fàttali njaayum jaam nga ca Gore.
La ji.
Alioune Tine mooy wax, nee na.
Fii réew mi toll, wax fa dëgg ne xel, bracelet électronique daal di am. Bu ñu ko def xajax seen. Jox ko ñiy bàyyi ñi sa des. Nañu ko tas ngir kaso yi mën a féex. Jamono jooje président Diomaye nag nee na réew mi, wax fa dëgg neex Yàlla nag, mu ne ministre yi dafa jàmp. Fi mu nekk nii lépp urgence la. Nañ ci bàyyi xel. Moom ay président Diomaye ak ay ak mi ngi nii les urgences de Diomaye. Nee na ministre yi, yéen ñi tabb yees, xam ne kon liggéey la ñu leen di doye de, te réew mi fi mu nekk nii lépp jàmp. Kon jàmbaar ca waaro. Moom Diomaye loolu la woote. Ma nekk xanaa yëgul woon remaniement bi ak ministre bi nga ministre yi nga xam ne ñu ngi ci nguur gi ba léegi te defuñu fi dara. Ah, ana santé, ana mbay, ñoom ñu ngi ci nguur gi ba léegi di.
Dina baax, incha Allah.
Ah, kon dina baax noonu. Le Peuple quotidien ne Yacine Seck nee na dina baax, waaye ndax dina baax ci ay waxi kese? Le Peuple nee na yéen dee leen wax rek, Sénégal di dellu ginnaaw, président di jëf boole si tuuti wax, ndax président Macky Sall mu ngi négocier 1300 milliards yoo xam ne nii bu sottee ci ay dollars ci loxo réew Afrique la ñu koy teg.
Moom de xarañ na ci te mën na ko.
Mën na négocier de, waaye nooy amee lii ba pare di ko tamit doo ko lijjanti rek mu négocier la nga kii. Les Échos yéene kaay ne coowal parti socialiste bi, Moustapha Bassir Ndaw mii ndax xaritu ndem si Yàlla Tanoor la, nee na Aminata Mbengue Ndiaye, Serigne Mbaye Thiam, wax fa dëgg neexal jot na ngeen retiré wu nag. Jot na nag ngeen retiré wu. Yenn bu ñu leen waxee lu dul dellu retiré wu leen, waxuñu leen dëgg, dañ leen di neexal. Mi ngi ana Odia, Odia lu mu wax?
Mi ngi noonu ci
Mais Déthié Fall daanaka waabale na lépp wàllum infrastructure.
Waaye foo jëm?
Mais lépp construction lépp léegi foofu nañ koy centre à son niveau.
Ministère bi
lu département doon yor yëpp léegi moom nañ jël jox ko fa nañ ko centraliser.
C'est bien Na liggéey.
Moom kay ministère des constructions la tudd.
La tudd.
Ousmane Diagne, Jean Baptiste Tine jóge nañ seen i ministère, waaye ñu ngay xëy ba léegi.
Yor na ministère bu metti fi mu nekk.
Coowal Adji Sarr si l'évidence yéene kaay, François Hélène, Mati Trois Pommes, Madiambal Adji ña ngay teesante ca mbedd ma. Odia lu mu wax?
Yàlla.
Ah, dañuy teesante de fu mu nekk nii.
Yàllaa jaboot.
Yàllaa jaboot na ko.
Odia lan la wax mu ne?
Ah, yow kii Karim Kees a ngi.
Man.
Ab Karim moom man ay mbiram dama ko teel a wax bu dëgg neex Yàlla nag. Dañ wax ak ñi nekk ci réew mi rek.
La ilaha illallah, Karim kay fi mu ne.
Pourtant mën nga cee wax de.
Karim li muy wax.
Waaw, vraiment ah.
Ndaxte gaayam yaa ngay bëgg a woote fële ca banlieue ba ne.
Woote.
Day woote pour lan?
Xanaa dajaloo waxtaan.
Li ñu war a woote mooy marche, ñoom la ñu war a marche ngir wax Karim mu ñëw. Dëgg neex Yàlla.
Wala ñu jëli ko.
Màggal bi romb na ko de ak gàmmu gi.
La moo seet Njaasaan gi tey jii la
Ñu gàmmu gàmmuwaat.
École bi ñëw na du ko fi fekk. Abbas borom Dakar c'est acté. Préfet bi moom xaatimal na ko ba noppi. Moom toog na ci kaw Barthélémy Dias. Ngoone tàllal ay loxoom. Woote taxawaay loolee. Cas réglé, pas besoin de lan. Deela ni fippu wala fippu.
Élire un maire sans les urnes, c'est extrêmement grave.
Rendez-vous Bàtt na leen xoola ba le 18.
Waaye Abbas moo toog nii ci kaw baat.
Moo toog ci kaw Bàtt nii, Odia moo ko fi teg.
Ndeysaan ci Odia. Waa jërëjëf maam, tàng na nag.
Odia moo ko fi Maa ngi Maa ngi fomp ko boor bu ne.
Yaa ngi upp rek fi mu ne. Ma ne ko sa Spider-Man bi de yaa ngi upp rek.
Arrière.
Yàlla baax na waa acca merci, mën nga disposer léegi nag Simon mooy jël dégg incha Allah.